Yow tey instant bi toll nii, boo seetloo tey ñi nga xam ne ñooy ci kër yi sax Dakar, boo fa demee, booy yi, ñi nga xam ne ñooy booy yi, ay Guinéen lay doon. Ñoom ñooy bëgg di raxas kër yi, di bale kër yi, di bomb ba mu set. Boo ci jëlee benn mbindaanu sénégalais, doo yàgg ak moom. Bëgg nañ xaalis, nanguwuñ liggéey. Waa kër yi dañuy obligé, dañuy am bonde, mais dañuy obligé am booy boo xam ne chaque matin ñoom ñoo moom mooy ñëw raxas kër gi, defar ko ba mu rafet, bu paree dem ñibbi. Ñu koy fay ay 15 000, ay 20 000 francs. Day xëy rek ñëw raxas kër gi, bale, bomb, fobeere, def lépp, après dem ñibbi. Ñun ñi suñ kër amoon nañ ko booy boo xam ne bu ñëwee moom mooy raxas kër gi. Balaa ngaa yeew fekk ba fekk bomb na kër gi ba kara weex fur. Bon bi bu yeewoo ay togg lay lijjanti, ay yeneen ak yeneen. Dañu waxante dëgg, ñun nañu essayé bëgg liggéey ba pare. Ñun jeunesse bi nañ essayé bëgg liggéey. Ci lan la ñu bëggee liggéey? Mooy liggéey bu ñu am def ko. Mooy ñun liggéey bu ñu mënti am nañ ko def. Tant que ñun amaguñ leen loo xam tey mën nañoo nekk di taamu lu ñu gis nañ liggéey. Mais yow da ngay toog di taamu, di toog di taamu, di toog di taamu, liggéey bu ñëw nga taamu ba màgget, wëlbati ku ne instant bi dañoo jël sa liggéey. Ku jël sa liggéey? Ku jël sa liggéey? Kan mooy xëy di liggéey tey instant bi di am toogu di xalaat keneen koo xam ne tey instant bi mu ngi nekk étranger di liggéey? Kan moo ci am? Kan moo am temps boobu noonu? Amul kenn ku am temps bi. Kenn ku am temps bi amu ko. Sénégal ñu toll ci naka la ñuy def tey instant bi toll nii pour fay suñuy bor, naka la ñuy def baax, naka la ñuy def tey instant bi toll nii pour jeunesse bi nekk jeunesse de qualité, jeunesse bi def ay formation, nekk des mécaniciens, nekk des ingénieurs, nekk des leneen ak leneen ak am ay ballo puy yu jógee fële. Nee nañ jeunesse bi moom lan lañ leen yaakaare mooy nañ nekk di cag-cag quoi, nañu nekk di jaay café ci mbedd mi quoi, nañu nekk di doon ay docker quoi, nañu dem di waasi mairie, nañ dem di waasi jën quoi, wala ñuy jaay fonde ci mbedd yi. Kon loolu ngeen yéene jeunesse Sénégal bi quoi. Am ay leaders yu fi ñëw, benn Ousmane Sonko ñëw fi teg fi benn programme bu précis, bu clair et net. Ngeen xam ne que carrément lii projet de développement, ngeen topp ko ba benn moment ngeen xam ne yéen mënu leen ci am dara, ngeen ne non non, nañu dëpp carte bi dem génn ci beneen côté pour xool ndax fii nii bu ñu fa demee danañ laal sensibilité wu Sénégalais. Yenn Sénégalais taw topp leen. Dama ne seen coow, seen combat bi ngeen di wax nii, bu ngeen demee ci benn dëkk, benn nit moo ko fay xeex. Te koo ci laaj mooy dem dew ma Tamba, dew ma Ziguinchor, dew ma Kédougou, dew ma fenn, maa ngi biir Ndakaaru Njaay. Ñee ne la maa nga Touba, musuma génn Touba. Ñi ne la maa ngi Kaolack, musuma génn Kaolack. Ba pare naan dañuy xeex nationalisme, bay stigmatiser ay nit. Yéen da ngeen a nekk ay nit ñoo xam ne man damaa jàpp ne carrément seen bopp yi fi nga xam ne yuur bee fa war a nekk, ay baqata ñoo fa tax. Seen bopp yi moo nëx, seen xel yi moo nëx. Xamu leen luy développer réew mooy seen problème. Politique de développement économique musuñu leen a dégg ngeen teg ci benn wala ngeen toog di waxtaan ci kii. Démb maa ngi ci gis kenn koo xam ne muy wax ci France ci éco, ñu posé la question, question ba ñu la posé ak la ngay répondre sax bokkut. Mu jigi man maa ko wax ne ko sa waay yow, question bu ñu la posé yow sa bopp yow répondre ko, parce que nee na éco baaxul, wax wax éco baaxul ba ci kanam. Ma laaj ko ne ko sa waay yow waxuñu loolu de, dañu ne la yow lan moo ci sa position en tant que xénophobe? Mu ne man sama position mooy waaw, accepté naa quoi, baax na. Mais lam expliqué day wan ne que carrément lii baaxul, ça revient au même, ndax danger la, ndax bu fekk ma ne ko xoolal ma kii mi ngi dem ci leen loo xam ne ñoo ngi koy laaj, xamul sax li muy wax lan la. Moom ñu ngi ko dugal ci benn débat boo xam ne maîtriser wu ko sax. Nit ki balaa ngaa dugg ci benn idéo day fekk nga maîtriser idéo bi, nga xam lii idéo bi lan la. Parce que boo ne patriotisme, looy wax patriotisme bi? Di nga ne damaa bëgg sama réew, am naa leader, lan la ma fi tegal, indi na ma fi presse plan de redressement économique, mu ñëw tegal ma ko, ma xam ne que carrément plan de redressement économique bi kat buñ ci jaaree ak mécanisme yi ñu ci teg, Sénégal mën naa génn ci guute gi mu nekk. Sénégal yëpp àndandoo nekk benn pour tey ñu doxal loolu. Mais déedéet, parce que ku ci nekk sa intérêt crypto personnel moo la ñor, ku ci nekk sa intérêt crypto personnel moo la ñor. Y a les agriculteurs ñu ngi jooy, les artisanats ñu ngi jooy, les transporteurs ñu ngi jooy, ñëpp a ngi jooy. Yéen xalaatu leen ci lenn. Merci beaucoup Pape. Xalaatu leen ci lenn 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 lenn. Mais yéen a ngi dem di topp ci loo xam te instant ni mënut a développer seen réew. Ñu ne la tey instant suy ressources naturelles ñi ko yóbbu ay tubaab lañ, ay étranger lañ. Mais lan moo tax focaliser ci étranger yooyu nga xam ñoom ñooy jël ay milliards, c'est des milliards di ko yóbbu? Yow nga ne Ousmane Sonko waa li muy woote baaxul parce que moom panafricain lay woote, te xam nga dëkk yi bokkuñ, panafricanisme du ko réussir.
Ousmane Sonko mu ne préférence nationale. Préférence nationale, ku ko wax doo tudd nationaliste, doo tudd nationalisme. Préférence nationale, souveraineté économique et endogène. Ku la wax ne la que carrément ne bu ñuy dégg nañu jugee ci doomu dëkk bi, yow moomu noonu di wax ne que carrément ne nationaliste nga. Yow tey instant ku la xool, des fois ay costume kese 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 ngay sol. Ousmane Sonko, à chaque fois boo ko gisee bu solo yére olof, costume africain lay gën di sol ak ay dàll ngaay. Préférence nationale, bañ ko ba muy wax ba mu ne mu ne beñe dugub laay lekk, man beñe dugub laa bëgg, te beñe dugub, dugub lañ koy defaree, ci biir dëkk bi lañ koy bayee. Kooku kan moo ko gën a doon nationaliste? Ku ne la tey instant bi nañu fexe tey instant bi nii capital humain yi 400 personnes yoo gis, 100 personnes jeunes boo gis, ñett ña ñoo tudd am liggéey, ñeneen ñi ci des ñëpp am nañu liggéey. Kooku tey instant bi boo ko tuddee woon un nationaliste, lan nga koy tuddee? Nekk leen ay nit te ngeen xam li ngeen di xeex lan la. Déggu leen français, déggu leen espagnol, déggu leen anglais, déggu leen dara, parce que jàngu leen. Parce que heure jàng bi mu jotee jàngiwu leen. Bi leen seen bàyyi dugalee école, da ngeen doon daw di tëb miir, di dem naan da ngeen di rabi, ñii topp nawetaan yi di fëyi fëyi, seen morom yi dem di jàngi ba toll benn anam bi ngeen bëgg ñëw tey sam ñeneen ñi dem di liggéey. Ngeen dema dema dem ba benn moment boo xam ne ñoom am nañ lu ñu am, ngeen bëgg nekk carrément li ngeen am waru leen ko fi am, dañu ko war a nangu. Ñun yëfu agresseurs yi mooy lan? Mel na ko bokk ak Cheikh Niass, comme ñu bokk ak Cheikh Niass. Ji koy agresseur mooy lii: yow yaa ko moom, mais dama koy foqati. Diw daa taxaw jël na la foqati ji jaas Souleymane bi. Souleymane yore jaaseem, nga bëgg koo jëli ji. Yéen noonu ngeen fi taxawee di taxawaay boobu rek ngeen fi taxawee, taxawaay boobu toog ngeen fi taxawee. Nit day liggéey ba pare am li muy am, ma jékki-jékki nangu ko, dem nangu ji ko, naa dem nangu ji ko quoi. Pël bi nga xamante ne sama dafa jógee Guinée ñëw def fi tey ay at liggéey ba am li nga xam ne moom moo nekk patrimoine am. Non, waru ko am, dama ko war a dem récupérer ji après moom la ko sama bopp man, parce que man sénégalais laa, ci sama dëkk la ko am. Loolu ay caaxaan la, ku leen ko wax day caaxaan. Bu ngeen bëggee alal, da ngeen di dem ngeen tojji seen xutu xatay, ngeen dem liggéey. Tojji leen seen xutu xatay, ngeen dem liggéey. Xaalis liggéey moo koy maye. Ay toog di wax ak agressé nit ak jël alalu jàmbur, loolu joxewu ko, mayewu ko, loolu mayewu ko. Alal boo ko bëggee, da ngay toj sa xutu xatay, nga dem liggéey. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen wuti xëy, ngeen dem ngeen liggéey, ngeen liggéey liggéey boo xam ne di ngeen ci mën a tey instant bi pour réussir ci. Mais toog ay nit liggéey ba sonn, liggéey ba dee, nga bëgg ñëw nga nekk carrément man benn fan damay ñëw loqati ko, damay ñëw foqati ko quoi, yóbbu ko. Te fi mu jaar yow war nga faa mën a jaar te patoo lagewoo yow pat yow pat yow pat yow pat. Boo bëggee ndox, ci moom ngay dem jënd ndox, mu jaay la ndox. Boo bëggee ndékki fajar gi, ci moom ngay dem mu jaay la benn pain au lait, laal la ci tuuti beurre ak tuuti chocolat, nga finaalu. Jékki-jékki des fois mu teg benn kii café ci biir, jaay la café 10 dërëm, nga am sa benn 250, jënd sa benn pain au lait ak sa benn café, mu récupérer ci benn bénéfice. Yow nga ñëw di ko enrichir, nga dem ko enrichir ko ba mu dem nag ba yor ay boutique am, nga ne non non, loolu dama koy dem récupérer ji. Bu leen ñu fontoo, créer leen de l'emploi, dem leen def ji ay formation wala ngeen uti ji ay financement ci état bii, ngeen dem ngeen liggéey, wut lu ngeen am, moo gën seen caaxaan yi ngeen nekkee. Lii ngeen di def ni c'est peine perdue, c'est peine perdue. Loolu laa amoon ci lu may wax ci yéen. Damay indi croix daj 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 pour leeral la leen, xamal ne que carrément man mun leen ma noppiloo dagg ay vidéo, génne ay vidéo 10 secondes ak vidéo 5 minutes, ngeen jël ci 10 secondes, xool la leen ca def, ngeen dagg ko, collage ko. Loolu fere jeew ma te terewu nekk carrément bu ma leen bëggee wax lu ma bëgg, lu ma leen bëgg a wax, dama leen koy wax te dama ci dellu ginnaaw na leer. Beneen bi ci des mooy patriote yi. Patriote yi, bàyyi leen caaxaan. Gis nga, bàyyi leen lu ngeen ñëw commentaire ci, bàyyi leen lu ngeen gis commentaire ci, bàyyi leen lu ngeen gis ngeen wax ci. Gis nga, nit bu la sa leader waxee ne la defeel nangam, jëfeel noonu. Am na ñenn ñoo xam lan lañ fi nekkee, mooy récupération politique lañ fi nekkee. Am na ñenn ñoo xam ci lan lañ fi nekkee, retardé leen ci lañ nekk. Ñoom xool nu ñuy def bay lijjanti seen bopp, yéen ngeen nekk ci ay futilité. Arona Coumba Ndoffène Diouf nag, yaa ma ci gën a bett, très sincèrement père. Dama la nawoon quoi, parce que damaa gisoon ni nitu dëggu nga quoi.
Mais am na yenn wax yoo xam ne man dama jàpp ne que carrément ne nit waru ko wax. Jamono juñ toll nii, ay yokki mandat, non, waruñ ko tudd Sénégal. Wax leen ma ban dëkk ci àdduna bi moom mooy def mandat 7 ans. Dëkk yi développé laa wax de. Xaw ma nag, damay laajte parce que man nii laa jànguma. Damay laajte ban dëkk ci àdduna moom mooy teg la ay mandat, ay plus de quatre mandats, cinq mandats, wala tey instant ni seeni mandat dem 7 ans. Ban dëkk la ci dëkk yi développé laa wax de? Ay France laa wax, États-Unis, ay Italie, ay Espagne ak yooyu noonu. Ban dëkk moo ci am mandat plus de 5 ans? Wax ma ci roi yi nga xam ne dañoo am ay province de. Ban dëkk la? Ngeen yeewu un bon jour curum càcc cere ji saf na laalo, ñu naan non, 5 ans kenn mënu ci defar réew waa nangam ñii ni patati patata. Macky Sall deuxième mandat am ñaata la am? Parce que da ngay da xam ne tëgg ndënd ak sémmiñ la, neex benn naqari benn. Lu ngeen xam, da ngeen a xam ne tëgg ndënd ak sémmiñ la, neex benn naqari benn, te li leen dese bariwul, 2 ans moo leen dese. Te élection législative yi xam ngeen nekk carrément da ngeen koy perte, parce que maire yi nga xam ne ñoom ngeen xëcc ba ñu ñëw ci yéen, maire yooyu nañ tey instant ni perte nañ seen i localité parce que liggéeyuñu fa dara. Présidentielle bi xam ngeen nekk carrément ne Sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu taamu, Ousmane Sonko la ñu wax ne moom la ñu bëgg. Waa léegi nag pour ñu prolonger suñu noos bi, il faut que ñu jëlee ci 5 ans yóbbu 7 ans. Fan ngeen koy yóbbu? Xanaa du assemblée nationale ngeen koy jaarale de, wala da ngeen di jékki-jékki rek dugal ko nii rek, signé rek, après jàll ci leneen. Dañ leen nekk ay nit waay, dañ bàyyi caaxaan waay, caaxaan baaxul. Réew mi nañ ko bëgg te yem ci. Nañu bàyyi noos bi. Noos bi buñ xasee ba dugg ci état bi rek commencé bëgg noos. Sénégal dañ leen ko jox pour ngeen defar ko. 5 ans yooyu noonu ngeen di bañ, mën ngeen ko cee defar loo xam te mën nañ leen a jox deuxième mandat, ngeen am 10 ans. Mais bu ngeen liggéeyul, bu leen xalaat deuxième mandat, yokku at yeeg wàññi kook yëpp a ci yem. Génn leen ci lu ngeen nekk. Constitution bi ci côté boobu nañ ko verrouiller. Mandat bi 5 ans la et nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Nga def benn 5 ans, defal benn 5 ans, naa defal beneen 5 ans, déedéet, ñaar mbiw dem sa yoon, keneen ñëw. Projet bi continuité la. Boo ñëwee teg ay projet yoo xam ne jar na tey ñu continuer ko, dañ koy continuer. Am na ay projet yoo xam tey sant lu mu tuuti tuuti Macky Sall bàyyoon na ko fi, bi gars yi ñëwee ñu xam ne lii kat lu baax la, dañ ko continuer, ñëw indiwaat seen kii li nga xam ne moom mooy pour yokk, ñu yokk ci yeneen yoo xam tey ñoom ñoo ko indi seen bopp pour gën a mën a développer. Boo ko defee ba yem fi nga war a yem, keneen ñëw commencé fi nga yem, continuer. Loolu mooy defar réew. Mais réew nekk ne kenn moom moo koy defal éternellement, mënul nekk. Dëkk bu ngeen gis ci àdduna muy taxaw, noonu lay doxee. Kenn day ñëw def 2 ans, def deux mandats, dem yoonam. Keneen ñëwaat defaat deux mandats, dem yoonam. Keneen ñëw defaat mandat, deux mandats, dem yoonam. Loolu mooy defar réew. Mais pas ay non ñëw toog pour lekk alalu askan wi, pour nekk fii di nappeeka def yi. Génn nañ ci lu ngeen nekk. Débatturuñ ci patriote yi, bu leen ci wax, bu leen ci concentré wu, nekk leen seen njaayum kat, préparé li nga xam ne moom moo nekk élection yi, ne ko décret bi signé ko, signé ñu suñ décret bi, révision liste électorale yi, ñu dem defari jiwaat suñuy carte d'identité, parce que dañoo bëgg a changer suñuy lieu de vote. Ñun dañoo bëgg a changer suñu lieu de vote. Am na ñenn ñoo xam ñi ngi France, nekkoon France, léegi dañoo tuxu dem feneen. Ñii nekkoon Marseille, jóge Marseille dem tuxu ji Paris, ñii jóge Paris dem tuxu ji feneen. Ñooñu dañoo bëgg a changer seen lieu de vote yi, parce que am na ci ñenn ñoo xam dañoo sonn ci dawal ay kilomètres yi kilomètres yi pour dem di vote ji. Décret leen décret bi, ngeen teg ko ci kaw taal bi, nit ñi mën a dem defar seen i carte d'identité yi. Ñi nga xam ne ay non votants la, ñu defar seen carte d'identité yi. Primo votant yi nga xam tey 18 ans la ñuy am, ñu dem defar seen carte d'identité yi pour mën a wax seen dogaan seen baat, parce que dañoo am droit biir Sénégal. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen paree, ngeen wax datu élection yi kañ la, gars yi dem battre campagne, ku mën sa morom defaral, après on passe à autre chose. Mais pas nekk fii nii war a wax ci élection yi. Opposition boo xam ne barki alxuraan, booy seet opposition bu gën a inutile ci àdduna bi, jàppal ma opposition sénégalaise bi. Opposition bu neex a neex a neex boo xam ne ca ttt may leen ma ñëw.